Khalifa, je pense bu ñu bàyyee xel Sénégal bi mu moomee boppam ak léegi, nguur gi ci loxo yi nga xamante ni bii jot na fa jaar, ak contrôle bi nga xam ni ñi ñu notoon amoon nañ ko ci suñu aw ŋàbbin, ci suñu koom-koom, loolu lépp dem ba fënaxal suñu système. Fënax googu nga xam ni fënax na ko pendant 60 ans, bu ñu bëggee laaj ay résultats ci 100 jours ba naan temps de grâce bi jeex na, muy 100 jours, jàpp naa ni dafa am ñoo xam dañu ngemb pour perturber, pour yàq, pour saboter, parce que lu ñu yàq ci 64 ans, kenn mënu ko jubbanti ci 100 jours ba ñuy wax ay temps de grâce. Ñan ñoo am intérêt nag ci xëpp suuf ci bool bi? Lan moo tax ñu bëgg lu ñu yàq ci 64 ans, ñu bëgg koo yàq ci cent, ñu bëgg koo defaraat ci 100 jours, ba tax ñu jonkan tot di xaar ab résultat? Loolu mënut a nekk. Loolu ku doon duy ndab sax feesul.
Déedéet.
Dese nañu un an, dese nañu 2 ans, dese nañu 5 ans wu mandat wu président Diomaye, dese nañu beneen mandat. Bu ñu bëggee jubbantiwaat li nga xam ne lépp moo fi yàqu pendant 60 ans, dinañ ko commencé ci wàllu moral, defaraat jikko yi, daañu ko commencé waat ci wàllu fraternité bi nga xam ne mooy tax développement am. Dina tax kenn ku nekk nekk responsable ci sa bopp. Ñi ñuy wax ay responsable du ñu jàpp seeni ay subordonnés di leen dëggaate, di leen piétiner. Daañu génn ci suñu yëg-yëg yi, jiital benn luxe bu tax ngay fowee alalu askan wi. Suñu système ci wàllu éducation, ci tubaab yi lañ ko jëlee. Suñu système ci wàllu santé, ci tubaab yi lañ ko jëlee. Suñu système ci wàllu gouvernance, ci tubaab yi lañ ko jëlee. Daanaka suñu modèle yépp ci wàllu gouvernance, ci tubaab yi lañ ko jëlee. Alors bokkuñu ak ñoom ay réalité, bokkuñu ak ñoom peuple, bokkuñu ak ñoom continent, bokkuñu ak ñoom ay ngëm-ngëm. Te loolu dafa implanté wu Sénégal plus de 60 ans. Kon bu ñu falee système bu bees, bëgg mu jubbanti loolu ci 100 jours, defe naa ni ñooñu am na leneen lu ñu namm. Kenn ku nekk ngi jéem a dëgëral sa bopp te naan yow yaay opposant bi gën a dëgër. Kenn ku nekk yaa ngi jéem a transformer sa bopp ci li ñuy wax opposition radicale. Alors que booy def opposition radicale contre qui? Contre le choix du peuple. Parce que peuple bi ñoom ñoo def seen choix ba noppi, tànn ñi ñuy tànn ba noppi, am ci ñoom confiance pour ñu doxal. Ñuy ànd ak ñoom di leen accompagner ci doxal bi. Léegi peuple boobu ànd ak ñi ñuy tànn ñuy doxal, yow nga taxaw, lu ñu naal nga yàq ko, lu ñu gas nga suul ko, di saboter, di provoquer ay histoire ak coow yoo xam da ngay orienter regardu nit ñi mu jëm pour ñu bañ a xool li nekk priorité ci ñun. Moo tax j'aime bien waxu Pape Alé Niang, focus. Focus boobu foog ñu bàyyi ci xel, muy dem ci li nga xam ne moo ñu intéressé, dem ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg, dem ci li nga xam ne moom mooy fulla, dem ci li nga xam ne mooy transformé waat Sénégal, génne ko ci gudde gi nga xam ne ci la ñu ko dugal pendant 64 ans.
Essentiel.
Te loolu bu ñu ko bëggee def, dañuy def face les détracteurs yi nga xam ne benn objectif dong la ñu am, muy seen njëriñal bopp dong. Parce que am na ci ñoo xam ne xam nañu ni amuñu doole ji, mais dañuy jéem a xuppaate pour ñu jël leen comme ay collaborateurs, parce que ba léegi gëmaguñu ni toog muy dox ak pàccooli askan wi moom dafay jeex Sénégal. Parce que dañu bëgg développement général, développement global, mais pas développement wu kenn ku sàcc alal, sàcc suuf, sukkandiku ci ay pouvoir, jaay doole, piétiner droit wu nit ñi ak seeni ay sañ-sañ. Loolu lañ bëgg a xeex. Bu ñu ko bëggee xeex nag, képp ku bokkoon ci système bi, dañu lay tege ne. Bu ñu la tegee ne, daañu continuer ci yoon bi ñu nekk di doxal, te duñu geestu ñi nga xam ne ay yàqkat lañu. Donte woon ni neexuñoo bañ a déglu, parce que bu ñu amee ay moyens pour ñu déglu leen, bu ñu amee ay outils pour ñu déglu leen, bu ñu amee ay outils nekk ci pénc mi di wax lu dëgg pour ñu déglu leen, bu leen jaralee jël ay nit yu crédible écarté leen pour jël ñoo xamante ni bii ay guignol lañu, ay toppekat lañu, pour ñu yàq ci wax lu dul dëgg, ci saboter, créer ay pénc yoo xamante ni bii pour wax lu dul dëgg la, pour saboter la, pour yàq la. Donc bañ leen a tontu wala bañ leen a faale lu jafe lay doon. Mais toujours peuple bi nga xam ne majorité bi yépp dañu bokk ci ñi defoon seen choix pour tànn nu ñuy soppee suñu système.
Ñoo war a am fulla, jël seeni ay responsabilités, jël seeni ay dispositions pour kenn du tas seen yaakaar, kenn du këpp seen yalwaan. Te loolu fulla la laaj, fulla joo xam ne kenn ku nekk dañ ci war a bàyyi xel. Parce que ce qui se passe au Sénégal tey, ginnaaw bi ñu defee élection ak léegi, ni ñu takkee takkoo taxaw nii, defuñu ko woon Abdoulaye Wade, defuñu ko woon Macky Sall, defuñu ko woon Abdou Diouf, defuñu ko woon Léopold Sédar Senghor. Pourquoi ñu bëgg koo def président Bassirou Diomaye Faye? Pourquoi ñu bëgg koo def Ousmane Sonko? Tey dem Assemblée nationale, joxe fa ci kanamu député yi sa ay orientation yi nga bëgg a doxale Sénégal, ak nekk ci ñëpp di la gis, def naa moo gën a nekk priorité te moo gën a jàmp. Moo tax député yi, seen mesure d'urgence yi ñuy jël pour bëgg a dem weñ loxo PM pour mu def déclaration, am na lu ko gën a nekk farata. Ñoom, lan mooy seen rôle ci société bi? Xalifa, tey amul benn Sénégalais bu xam lan mooy njëriñu député.
Surtout bii fi nekk nii.
Xamuñu ko. Demuñu ci askan wi, défendre ñu askan wi, bind ñu ay sujets yu ñuy waxtaan pour développement, defaluñu nguur gi ay propositions pour développement, taxawuñu xeex injustice. Ci ñoom député yi am na ci ñoo xam ne dañ leen a teg loxo ak ay faux billets. Ci ñoom député yi am na ñoo xam ne dañ leen a teg loxo pour ay faux passeport diplomatique, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi ñooñu nekkatuñu ñun suñu ay représentants parlementaires. Askan bi wóolatuñu leen, comme ni ko Mimi Touré doon waxee. C'est-à-dire que député bi nga xam ne dañ ko fal ci gox bi mu nekk, te ci élection présidentielle yi ñu weesu, dañu ko gagné ci ay voix, xam na ni bu démb nekkaatoon tey, bu ñu demee élection du nekk député.
Déedéet.
Donc kooku amatul légitimité pour représenter goxam wala peuple am à l'Assemblée nationale. Ci def-def yi, ci wax yi, ci taxawaay bi. Dans ce cas nag, askan wi ñoo war a am seen fulay bopp. Gis nga, système bi fi nekkoon dafay dañ, ba ci sax constitution bi nga xam ne spécialistes yi ci wàllu constitutionnel xam nañu ni baaxul, xam nañu ni tubaab yi ko defar imposé ñu ko, méngoowul ak suñu réalité, méngoowul ak suñu tradition, méngoowul ak li ñu gëm, méngoowul ak suñu sociologiquement parlant, suñu peuple ni ñu composé woo. Donc constitution boobu ñu bëgg a jox valeur, bëgg a soppi yoon bi ñuy jaar pour baral jéego yi développer le Sénégal, tax ñu bëgg a weñ loxo PM ci ay détails yoo xam ni bala ñoo bàyyeeti indeeti fi beneen orientation, médias yi def ci benn zoom, ñu fàttali nit ñi lan mooy priorité. Ay accident mu ngi am, nit ñi dee ci, joxuñu ko gëdd. Ndaw yaa ngi dem ci immigration clandestine. Mais am na yeneen i ndaw. Je donne un exemple: Thione Niang, candidat la woon. Xëy na dañ ko validé wul, xëy na dafa jàllul ci parrainage bi, mais candidat la woon. Et bi mu jàllul aussi, dafa neutre, kenn déggul coowam ci wàllu politique. Et pourtant c'est un Sénégalais respecté comme tout le monde, kenn gënu koo bëgg Sénégal. Xam nga nan la def? Dem ci àll ba investir fa ay tool ak ñi muy àndal, ku mel ni Khoureychi Thiam, ñu recruter ay ndaw. Tey fi mu nekk nii ñu ngi contrôler ci ay tool loo xam ni def di waaj a def benn production boo xam ni démb maa ngi koy seetaan RTS. Mu ni lii mooy un homme politique. Da ngay am taxaw boo taxawee pour féetee fa gouvernement bi, bañ ci séentu benn récompense wala benn nomination. Mais nga ni man nii laa participer ci Sénégal.